Pardon?
Sama ñetti jabar mag ñooy tëdd ak man.
Ñett nga wax de Yoro, ñett.
Waaw.
Yoro de, xanaa sa kaa war naa danse de lii.
Su ma deful lii du baax, bay best lu ma def. Bu ma kenn jugé nag de.
Ku la jugé ma bloqué ko. Luy loolu yow kaayee ma gënal nit ñi seetaan, Yàlla miñ tiim xam na ko.
Eh, bay best, man lu ma def damaa xamoon sax sama dund bi lu may durool bis, billahi. Bay best bi sama ñetti jabar mag laay dégg.
Pardon?
Sama ñetti jabar mag ñooy tëdd ak man.
Ñett nga wax de Yoro, ñett.
Waaw.
Sa ñett jabaru mag yépp yow Yoro ñoom ngay tëddal yow.
Waaw, xam nga des fois yow da ngay jël, des fois xam nga da nga xaw a féministe trop, mais lu bëri jóge xew si kër yi, jigéen ñi ñoo ko waral de, besti.
Ah waa, nu kaa bi demee xarit, man de maa ngi ci yuutaale sax man. Kaa bi nu mu demee?
Kaa bi du ma dem, xam nga góor moom góor rek la mën a nekk, mooy loolu.
Waaw, mooy seen wax yooyu di leen arrangé noonu, waaw.
Non, du loolu, parce que des fois dara dina man instant bii maa ngi ne rëccu naa. Des fois su ma julli sax damay ragal, bëgg naa woo sama mag bi yëpp wax affaire bi, mais des fois damay bàyyi xel tamit jigéen ñi, parce que seen sëy mën na ci tas wala leneen, xam nga. Moo tax ba léegi mënuma wax ak kenn, billahi.
Waaw.
Waaw, man daal presque am na ñoo xamante ne bu ñu sii si sax xale laa woon. Am na ñu ma mag ay 22 ans, am ñu ma mag ay 15 ans yooyu noonu, am ñu ma mag ay 9 ans, 10 ans yooyu noonu.
Waaw.
Mais xam nga rek bu ñuy ñëwee ci kër gi, xam nga góor boo nekkee benn taxawaay, xaw nga xaw a góor tuuti, am jom ci liggéey tout. Des fois jigéen ñi dañuy bëgg di la jege daal. Waaw, man daal waru lay demee bu ñuy wax ak man. Xam nga tout le temps ñu may bugg di ma toppatoo, foot samay yére yi, di ma defal ay lekk, reetaan yi tout. Fekk man tamit dama amoon bari jigéen si mbedd bi, xam naa jigéen lu mu mel daal.
Waaw.
Jigéen bu may provoqué rek dinaa xam ne kii dafa am sentiment ci man wala dafa bëgg a tëdd ak man.
Waaw, mais loolu yëpp sote ko lan problème bi lan la? Waxal ci kaa bi, bàyyil détails yi Yoro.
Kaa bi kay mooy lu ma la waxoon, ñetti yëpp dama doon tëdd ak ñoom.
Waa, fan nga jaar ba tëdd ak ñoom? Ana seen jabar, ana seeni jëkkër?
Ah, mais ñu nekk ak seen jëkkër yi, am ñoo xamante ne seen jëkkër yi tamit dafa voyagé. Yaa ngi gis numéro bu may woowee.
Maa ngi koy gis kay.
Voilà, balaa fii nag, balaa fii, xam nga Dakar moom yaa ma gën a Des fois kër yi dañuy weet, yaa ma gën a xam.
Like leen YouTube.
Te man kese maa dëkkoon. Des fois ñoom ñoo ñëw foofu.
Ah, yow fi nga dëkk ñoom fa lañ leen fekk si. Ñoom daal ay daal lañ ko def. Kii bu tey bu demee, kii suba mu ñëw.
Waaw, des fois da nga doon waxtaan si téléphone bi nag, xam nga teg xabaar bi ba mu neex, joxe dara nga.
Waaw.
Waaw, après bu ñu ñëwee tamit yaa ma gën a xam lii xaw, mais man daal ku ñam affaire bi nag dootoo ko mën a bàyyi, loolu mooy problème bi. Billahi li may wax nii, wallahi lu sérieux la. Billahi sama ñetti yëpp ma ngi doon tëdd ak, mais instant bii nii rëcc naa ko. Mais nag mënu ma kenn wax ko ko. Sama mag yi tamit su ma leen wooyee mën nañu fase seen jabar yi.
Téléphone bi moo tàng.
Waaw.
Non, waxuma la téléphone bi. Waa Yoro, c'est que man xaw ma est-ce que moom mi yéen a ngi koy dégg TikTok, xaw ma YouTube. Dinaa leen une minute de silence. Xoolal ñaata personne ngeen fi TikTok moom ñu ngi xoolal 1 million 6. TikTok yéen tamit yéen a ngi presque 10 000 personnes. Xoolal tapotage yi, bu leen tapoté. Xam naa ne yéen ñaar ñëpp laay lële laay une minute de silence ñaar yëpp, parce que TikTok tey tapotewu leen. Franchement yéen moom chaque jour premier à la queue. Tapoté leen.
Sa kaa bi leerul, wàccal. Sa voix bi moo leerul, da nga fatt sa bakkan bi ba pare, xaw ma da nga def écouteur, xaw ma da nga def.
En fait, benn homme marié laa doon génn. Jabaram bettuñu dem takk ko xala.
Waa.
Homme marié bi dafa bàyyi ba jabaram dem liggéey, mu invité ma këram. Man tamit may jaay woo ba dem.
Pardon, kër kan?
Kër jabaram, fi mu dëkk ak jabaram. Ma di ma ëpp fit bay bëgg dee, ma ne man damay dem. Maay bis ci pal ba dem. Yow daal, xale bu jigéen bi teel a wàcc parce que jour boobu ne dafa daw prévoir ñëwee toggal jëkkër ji añ. Xale bu jigéen bi dugg si ci dëkk bi, fekk ñu fa. Fekk ma ci kaw xale bu góor bi, ma koy riijal lu neex.
Ci biir néegam, ci kaw lalam?
Ci kaw lalam.
Ah waa, kon yes, ok.
Xale bu jigéen bi waxul, bougéwul, pipewul. Ñaari salaamaaleykum.
Waa.
Dafa ñëw ubbi buntu bi, fekk jëkkër ji ci kaw lal bi, ñëw bisu ko. Ma damaa tiit.
Mu ñëw biisu jëkkër ji?
Bu ñëw bisu jëkkër ji di ko.
Fekk yow yaa ngi ci kawam di ko riijal bëgg.
Parce que baa ci kawam. Ba mu gisee damaa tëb. Maa bis ci xale jigéen bi ñëw bisu jëkkër ji: "Chéri, wàcc nga?" Jëkkër ji xamul lu muy wax, man xamatuma lu may wax. Moo dugg ci douche bi, sangu, génn. Mais de du mel ni comme si xol dara xewul. Man, j'étais tellement choquée ba bu ba bouger fi ma toog, ba tiit ba mënu ba bouger. Bu dem ci mayku dugg ci waaj bi. Li tax muy génnaat fekk ma ba dem. Jëkkër ji nee na ba tey mais sànq waxu ko ci ñaari salaamaaleykum. Mu mel ni ku ma gisul, calculé wu ma benn yoon. Man ba tey damaa tiit.
Man mi maa ngi choqué wu nii te duma ci leen waa.
Te xoolal, xale bu ndaw la. Man nii rek, man mii di wax ak yow, j'ai 25 ans, te kooku baa ko mag fuuf.
Jëkk jabar.
Liggéey naa ko presque, waaw. Maa ko mag fuuf.
Waa léegi.
Ba je suis tellement choquée ba tey affaire bi man daf ma jaaxal en fait. Comment une personne, une petite fille en fait, peut faire ça? Ñëw calme, dem dugg ci waañ bi ne dafay togg. Man daal gisante waat naa ak jëkkër ji, mais xool, daraam doxul dara.
Ah, c'est bien, yéen a ngi tapoter, c'est bien, damaa kontaan ci yéen. Léegi juboo nañ, c'est bien. Waaw, léegi.
Jëkkër ji daraam bougéwul, daraam doxatul. Te nee na bu nekkee jabaram, tout va à merveille.
Eh waay ndaw Samba, yow jabaram ji moo bandi.
Te xale la laa la wax, xale bu ndaw la, xale.
Nekkate di nga doon xale sax yor xelu mag, barki Rasulilaay, kii moo bandi.
Jaakaar man ci boppam, xale bi ci boppam dama koo faa bu jaakaar jaaxee ba romb la, mais gis nga may bis.
Leen daa mujj faa wu jabar ji waa.
Man damaa jékki-jékki maa ngi sama yaram mel ne lu bañ am ay problème, sama tànk yi di dem di metti, ñu am fuñ ma yóbbu, ñu ne ma dañ laa dugal ci butéel. Léegi xale bu jigéen bi saa bu yëngalee butéel bi rek, ma ne ma am nu ma def, sama yaram bi metti wala ma feebar.
Subhanallah.
Ma instant bi damaa tiit, maa ngi wax ak yow di de, mais wallahi damaa tiit, xaw ma sax lan laa war a def. Xale bu jigéen bi dañuy defante ak man de, mais ne ku ma gisul, mais ne ku xamul ne man ak jëkkëram am na lu ñu seq. Jëkkëram daraam doxatul, bu nekkee ak jabar ji nee na moom lépp tout va bien, mais bu génnee ci biti pour mu gis jigéen bu ko neex mu kontaan sax problème la.
Lay la xëy dëdda.
Te ko dañ ko mën a sama rakk sax ko mag, te man sama rakk 21 ans la am. Mais am naa 25 ans, avril bi passé la am 25 ans.
Ba est-ce que doo ko baalu àqam balaa wala dindil nañ la ko sa affaire yi wala demagul?
Dindi wuñ ko, dindi wuñ ko.
Teel.
Loolu bi mu amee ak léegi xanaa ëpp na weer, avant Tabaski bi la woon. Mais ba tey li ma choqué mooy xale bu jigéen bi dañuy romante ci benn bi ne ku ma gisul, mu mel ni comme si man nekkuma kuy dund en fait.
Mais est-ce que Ne illa kii moo mat.
Te xoolal ak ñoo ko ma nag, Man, je me suis toujours demandé lu tax góor ñi bu ñu amee ci jabar ju baax rek di uti ji leneen feneen, te kii dafa am fit.
Dafa am fit ba pare daa am maîtrise, dafa am maîtrise. La ilaha illallah.
Di ree, boo ko gisee nga ne kii innocente la. Te li ma def man jëkkëram, fu ma toog duma ko wax fenn. Sama yaay fan yaay sama mu ne ma: yow sa yaram bi neexul, yow loolu dal tani fan yi depuis loolu nekkoo jour Tabaski hôpital laa fa naani. Jëkkëram bu génnee ci mbedd mi daraam dootul dox, rien ne marche. Xale bi dégg man la dañuy rombante ci mbedd bi.
Waa, dégg nañ, dama ne.
Benn ku mu xamul.
Collé, est-ce que doo dem nga baalu ko àq? Ah, parce que ah sa yaram la de.
Ah, man de damaa tiit. Man ko am.
Parce que lu ci mën a am nag, Collé, yaa tooñ de, nañ waxante dëgg nag.
Man xam naa ni maa tooñ.
Parce que yéen, c'est que jigéen ñi, man je sais pas, new ma la bul génn ak jëkkëru jàmbur, man waxuma ko kenn. Surtout góor ñi nga xam ne mun nañ takk ba ñeenti jabar, man waxuma loolu bay doxaanaan ñeneen sax, même bu ñu amee ñeent. Mais c'est pas correct ngay doxaananteeg nit dem ba këram. Mais nañ waxante dëgg nag, nga dem ba kër ndaw si, loolu provocation mënu koo weesu nag sama kaw lal. Mais franchement, jigéen ñi nag, yow nga trompé, tooñ nga ñaari yoon ndaw si. Yow yaa ngi tëddee jëkkëram non seulement, waaye nga dugg ci biir këram, dem ba ci am na ñoo xam ne wow nañ bët, wow bët goo xam ne say propre nuisette, say propre accessoire la ñuy jël takk.
Loolu laa def, loolu laa def, loolu laa la bëggoon a wax. Ku góor ki bi ma ñëwee moo tànn ñu ko ci neex, mu ne ma solal. Bi may dem fanaa ko baa ngi.
Du dégg ngeen lii, xam nga ne
Ba ko ci neex bu bon a bon la ma jox na am sol. Man tamit ma kete kenn may bëgg a jël topp ko ci li mu bëgg sol ko soi-disant daf
Jëkkër ji jël ay nuit ay bagage am jox ko ndaw si ne ko solal. Ndaw si daal moom lépp la am daal, moom tëddee nañ jëkkëram ci ak ay accessoire am, ay yére ba pare ci kaw lalam, ci kaw lalam, s'il te plaît, ci kaw lalam.
Ba pare dama gën a tiital, dégg nga la baa ngi si bi mu ñëwee fekk ñu ma toog ci kaw ci kër gi, daf ko biisu chéri wàcc nga romb ñu dem yoonam. Depuis loolu jëkkër ji boppam mënatul jugal, mënatul jugal bu nekkee ci mbedd wala bu nekkee keneen. Nee na bu nekkee jabaram day jugal ba tiit, te pourtant amul fitu wax jabar ci kaa ñu def quoi que ce soit. Te bàyyi ba si man sama àdduna gëm naa ne yàqu na. Te xale bu jigéen bi aw ma fitu jàkkaarloo moom, déggoo man la maa ko man, te aw ma fitu taxaw ak moom.
Daa mat
Kanam gi boo ko gisee, kanam gu lewet la yor, kanam gu lewet, jongo ma bay bëgg dee, xees mecc.
Mais
Te wallahi aw ma fitu jàkkaarloog moom, aw ma fitu wax kenn li ma def. Sama yaay moom su ma ko waxee li ma def may rey.
Jigéen ñi, bàyyi leen tooñ. Ay waay, bàyyi leen tooñ waay. Hôtel yi bëri nañ fi, location journée yi bëri nañ fi, appartement loué yi bëri nañ fi. Pourquoi nga choisir? Ma chérie, yow yaa tay li nga def nii. Non, sérieusement, kii moo tay li mu def, parce que yii la ñuy def yenn saa yi, bëgg a provoquer ko ndaw si ba pousser ko à ce que mu ñaan baat dem yoonam, ñoom ñu toog place am. Ñoom yii la ñuy def.
Walaay, pour te dire, bi ma fay dugg xalaatuma woon ne dinañ gis dina ma fa fekk, ndax moom déjà da doon guddee wàcc, bu wàccee 20 heures, 19 heures, te man bi ma fay dem ay 16 heures moo jotoon. Amis kon xam nga ne kon jeune xaw ma woon ne maa moom dañ fa tasante.
Waaw ma chérie, yaa tooñ nag de. Man de, soit nga wax ak sa yaay, yéen ñaar ñëpp ngeen ànd ngeen dem baalu ndaw si àq. Pas moom sax, mais yow nga ànd ak sa yaay, au moins bu xoolee sa yaay dina ci am rusange. Yow dong bu fa dem, parce que bul xam lam lay defi ji ne tubaab nee na méfie-toi de l'eau qui dort. Yaa ngi gis nit ki mu ne tekk tekkaaral, moytul ma genre nit ñooñu. Boo leen tooñee dootoo ko defati, ndax diñ ci bëgg a génn mu tëla. Lii lay andi ñooñu nga xam ne duñ tooñ, dañoo régler seen bopp, patt pattaaral. Kooku boo ko laalee doo ko defati.
Du si gis xool di
ndax fayu soxor lay fayu.
Waaye gis nga mu nee la jàkk ay bëtëm, nga xam ne kii ragalul. Mais bàyyi ba si xale bi bu la rombee du si gis sa xol di.
Mu yaru, régler boppam, ndeysaan, jëkkër ji def ko jëf ju ñaaw ji moom tamit.
Ba bi may ñibbi xaw ma fan laa jaar.
Waaye du gis nga yéen xale jigéen ñi ngeen ne du ngeen yeewu. Gis nga xale bu jigéen bi ba mu demee war a dem, xoolal ni mu def jëkkër ji. Deful dara jëkkër ji de, daf ko def bu dematee ci mbedd ba dootul jëriñooti jigéen.
Loolu dong la def jëkkër ji, waaye yow xoolal problème yi nga nar a am yépp. Mais bàyyi leen yii ngeen di def, yii dafa salte, ma chérie. Àndal ak sa yaay nga dem ngeen baalu ji ko àq, ma chérie.
Sama yaay bu ko yëgee dina ma rey de.
Ah, dina la rey, waaye conséquences yi, xarit, parce que butéel boobu ñu la tëj, butéel boobu ñu la tëj tamit, pourquoi? Imagine mu tëj sa wërsëg yépp ci butéel boobu ba kenn dootu la soxlaati, dem ba màgget, doo mës a dégg alxayri, doo am doom, kenn du la soxla, kenn du la faale, ngay xeeñ ñëpp ay day.
Sëñ bi nee na de saa bu ko yëngalee sama àdduna tukki. Man de saa
Kon doo dem nga baalu ji ko àq? C'est pas rabaisser sa bopp, ah, parce que yow yaa ko njëkk a rabaisser, yow mi ko fekk ci territoire am tooñ ko. Yenn saa nag waaw, boo tooñee da ngay baalu àq, c'est comme ça. Demal nga baalu ndaw si àq, ma chérie, mu bàyyi yoolu nga waatal ko ne bàyyi nga jëkkëram abadan daayi man, te dangay bàyyi jëkkëram sax nag. Wax naa la li ma xam. Wàccal nga naan ma bàyyi naa jëkkëram foofu. Mere naa la trop. Da ngeen mën a tooñ. Oui. Yenn yi pour lan la? Man dëkk ak dof sax merci rek, wax ma la ak dof boo xam ne yow daal sa rab bi moom daa caga daal moom ci gàttal. Waaw, yow moom balaa ngay mën a dof rek nga ñëw fóon ma, wala nga ñëw di ma raay, wala nga bëgg maa tëddee. Ah tamit xarit, loolu du dox. Allo?
Allo, maa ngi si.
Xarit, live boobu xanaa déggoo ko?
Allo, waaw, coupé naa ko.
Waa, ça va?
Allo, ça va, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Maa ngi si, man damaa amoon problème.
Waa, lu xew?
Instant yii nii du sama téléphone sax, sama téléphone yaay, damaa ñëw sama kër yaay, sama téléphone yaay laa lay oowee nii. Dama teel a sëy ak sama jëkkër.
Waaw.
Dama bëggoon ko, waaye ba may sëy ak moom boobu xale laa, parce que boobu ràññeew ma woon lu bari daal. Xam nga li ma lay wax?
Waaw.
Léegi waaye moom may besi léegi moom daal bagage mi dafa ndaw. Comme ni may déggee ñii di naan ay benn këmp, parce que man dama lay suivre sa live. Ma dégg waaye moom bagage mi benn këmp may besi dama dem nag, maa ngi jégal de li may déglu seen message.
Benn ngëp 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 ngëp.
Yàlla xam na ne may besi benn ngëp billaahi. Léegi dama dem nag.
Benn ngëp maa boole woole ci limon yi rek.
Non, non, boole ma si li mooy may besi.
Ah.
Léegi instant yi dama jaaxle daal, dama dem ba bu ma soxlaa sax damay découragé pour nekk ak moom. Instant yi loolu mooy sama problème. Benn doom jigéen rek laa am ak moom.
Waaw.
Instant yi daal dama jaaxle daal may besi, xaw ma ba xam dama ko war a bàyyi tamit génn sëy, parce que tamit benn nga ba pare du la satisfaire. Mun daal
Ñaata temps mariage nga def ni, ma chérie?
Am naa moom 5 ans.
Ah Collé, mën ngaa muñ nag. Benn ngëm nga toog di ko muñ 5 ans, yaa mën a muñ kay.
Ah waaye xam nga boobu ba ma siy dugg tamit boobu xale laa, xam nga. Ba pare man dama xat. Man dama doon nit koo xamante ne dama xat, mën naa sëy léegi ma pare damay xataat, waaye tamit daal benn ngëb boobu daal léeg-léeg sax du la satisfaire. Yow li nga bëgg doo ko si am, wax dëgg Yàlla.
Benn ngëb bi bu dee doyaloo ci Collé doo dem. Loolu soxlawul laajte Collé, loolu sa décision bopp la yow. Man nee naa leen bàyyi leen di ñëw di ma andil kaa yi nii, man du ma génnloo kenn ci sëyam xarit. Ngir Yàlla, ku bëgg a génn sa sëy, bu ma andil kaa bi, génnal sa bopp. Bu dee yow bëgg nga génn sa sëy, ngir Yàlla génnal. Man bu ma la génnloowee sa sëy it, andilu ma la, dugaluma la ci néeg, joxuma la xaalis. Kon génn bi na doon sa décision bopp. Ngir Yàlla ak yonent bi, bàyyi leen di ma andil kaa yi. Bés si dama bëgg a génn sama sëy, mais non, bu ma laajte. Génnal boo bëggee génn, boo bëggul génn toogal xarit, parce que lii tooy ci yow lay jóge. Ah, lii du kaa nag, arrêté leen, franchement parlant.
Pourtant dindi naa ko de.
Ah waa, ñëwal. Lu xew?
Man de, xam nga ñun suñu kër famille la. Te des fois dafa am suñu benn cousin boo xamante ne vacancier la. Te des fois sama yaay daf may yónni, mu naan ma ay demal Malika, demal Kër Massar bu fi nekkee.
Xaaral ma bloqué kii. Naan lu tax nga bañ góor ñi. Xaaral yow, naan lu tax nga bañ góor ñi, n'importe quoi.
Allo?
Waa Collé, ñëwal waa.
Te seetlu naa ne ñoom ñaar bi nekkee si biir kër gi, à chaque fois dañ may dàq, ñu naan ay kaay ma yónnee la Kër Massar wala
Kan ak kan noonu?
Sama yaay ak sama cousin.
Waa.
Léegi ma ne lii xaaral rek ma xool lan la, parce que mënu ma nekk à chaque fois bu ñëwee si biir kër gi rek di may jéem a dàq di ma yónni. Léegi mën na ma kaay ma yónnee la benn xaalis si natt.
Léegi boo demee ba nga joxal ma ko diw. Ma ne ko waa, ma taxaw si buntu kër gi lu yàgg. Man daal maa bis maa ubbi néeg bi rek gis leen.
Koo gis noonu?
Sama yaay, sama cousin xanaa.
Noo leen gisee?
Maa bis maa ko gis, sama cousin bi dama ca sama yaay lu neex, billaahi.
Man maa coupé son bi wala ma coupé waat son bi fii ba la fii ba kaa bi jeex ñu attan naa coupé son bi wala beneen kaa bu danse. Man maa coupé son bi, dama ne ngeen like laa wax YouTube. Sinon TikTok moom dina leen gën demin. TikTok moom xalaatuma ko coupé parce que ñu ngi like lu am jom. Waaye yéen moom naa leen une minute de silence. Tapoté leen laa wax. Wuy ma xarit, bul jooy, massa.
Allo.
Waa léegi bett nga sa cousin bi, ñaataat la am?
23 ans.
Sa yaay mag la wala xale la?
Xale la de.
Léegi sa yaay lan la la wax ba nga leen bettee?
Mu naan ma sa papa bis bu ñëwee voyage, bis boo ko waxee dinaa la rey, loolu la ma wax.
Ñaataat nga am, ma chérie?
Man 18 ans laa am.
Ah, nee na tout sauf couper son. Bu leen like rek. Waa YouTube xam nañ ne ragaluma couper son bi. Yow luy loolu laa ilaha, couper son rek laa mën. Du ngeen like. Xoolal ñaata personne ngeen fi, ñaata personne ngeen ne du ngeen like. Loolu mënta ne xarit. Waaw, da ngeen di like, ngeen protéger live bi. TikTok seeni nawle lañ. TikTok benn yoon nga leen di wax like leen, dañuy rëq écran bi ba seen écran yépp toj. Waaye yéen ngeen ne du ngeen like, amul fenn. Da ngeen di like live bi, ngeen protéger ko, sinon ma silence leen, ngeen seetaan sans dégg. Ragaluma loolu, ma chérie. Massa, li ngay dund métti na trop, massa. Waaye gis nga déjà an sa papa?
Sama papa dafay voyage Canada lu si.
Ii, bul wax fan la. Bon, c'est pas grave, wax nga ko ba pare. Gis nga ma chérie, ma chérie, dama ne li xew xew na ba pare. Peut-être yàgg nañ ko def. Xam nga yow ma lekk xaal nga fekkee. Peut-être daan nañ def yu doy waar te yàgg nañ ci di ko def. Comme sa yaay la, suturaal ko.
Léegi sama papa nag su ñëwee nag?
Sa papa bu ñëwee, bu ko wax dara, ma chérie.
Dama ko wax dara.
Non, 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 bul wax sa papa dara, s'il te plaît.
Waaw, kon baax.
Dégg nga?
Waaw.
Duma la ne melal ne gisoo dara, mais comme wax nga ma ci nii, bu ko wax ma Sàmba, bu ko wax ma Demba, denc ko pour yow. Xam nga lu tax? Parce que boo ko waxee nit, yow dañ naan sa yaay la, te sa yaay dugg na ci sëy, même bu tasoon tey dugg na ci sëy, am na ay doom. Te gis nga yow boo protégé wul sa yaay, c'est vrai que li muy def baaxul de, mais gis nga boo ko dencalul secret bii bu rëy bii, yow fooy dem ci di sëy ji, dañ naan yaay ji moo trompé woon papa ji. Te bu boobaa yow say njëkke mun nañ la ko xasee, sa jëkkër mun na la ko xoolee, te góor mun na laa bañ a wóolu sax ba dugal la, waxuma laa këram waaye ci biir famille am. Comme que sa yaay la, massa, ndeysaan.
Yow rek laa ko, yow rek laa ko.
Waa kay, moo tax nag secret bi gën koo denc yow, parce que sa bopp ngay protéger waale en même temps.
Waaw.
Te bu leen jéem a sax naan yaa ngi leen di bettaat wala di def ay truc comme ça, dégg nga?
Waaw, baax.
Waa kay, boo xamatee ne ñoom ñaar sax ñu ngi bëgg a nekk ñoom ñaar, yow génnal nga dem fooy dem sa yoon.
Waaw.
Waa kay, courage, dégg nga? Moom de mu ngi jooy rek, massa, ndeysaan. Yaay yi tamit, ah, protéger leen seen doom yi. Lii sa doom bu ko gisee du ko fàtte. Wur na Alxuraan karim, doom bu bettee yaayam ci anam yii nii wala papaam du ko fàtte. Ñaari côté yépp, yaay comme papa, def leen attention. Bu ngeen demee bay def lu bon, def leen ko seen doom yi bañ koo gis, seen doom yi bañ koo gis. Gis nga yaay, doom day xool yaayam, waxuma la dara, waaye ñun doom yi ni ñuy nawee suñu yaay, lii buñ ko gisee papa sax mun na def mooy loolu, parce que góor ñi, xam nga, yaa ma gën a naw, xale bu juddu sax xam na nu góor ñi, yenn góor ñi mel. Waaye yaay, ñun dañuy jël suñu yaay yi aj leen ci kaw asamaan si. Moo tax bu ñu gisee yenn yi après duñ ko, non seulement duñ ko fàtte, mais dootuñu la wóoloote ba pare, estime bi ñu amoon ci yow day wàcc, day wàcc. Suñu yaay yi, ah, def leen attention ci loolu tamit, franchement. Allo?
Allo, ma bestie.
Oui.
Ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.